Salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen nuyu bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Xam naa ñu ñëw tey kon ci 27e leçon bi rek ci téere bi tudd Al Jawharu Nafis. 27e leçon bi nag day wax ci faratay sangu ak sunnaam. Faratay sangu nag moom, jàppal ne boo doon nelaw sax ñu laaj la ko, neel ñeent dong la. Buñ la nee ban ak ban la, nga ne mooy yéene ak gaaw, fekk gaaw liñ ci jublu mooy loo def rek teg ca la ci des, ak bomb ak motale mbooleem yaram wi yépp, nga fexe ba mu tooy rek ci ndox mu laab. Fekk ndox mu laab mooy ndox mañ la jàngaloon ci ginnaaw, fàttewoo kon xëy na. Moo tax mu ne fas li ab dog la, mooy ab teqale la, ay leeral la fi faraidihi, ci ay farataam moom sangu. Fekk waxoon nañ la lan moo koy waral ci leçon 26 bi, mën ngaa dem xooli ko su fekkee jotagu woon ci dab. Mu ne amal faraid ndaal farata yi, fa niyatun moo di yéene la daa suru yi fa ak tàmbaleem. Mooy farata bi njëkk ci farata yi mooy yéene. Fawrun gaaw, fekk gaaw liñ ci jublu rek mooy loo def teg ca la ca des, mooy ñaareelu farata bi. Wa dal ko ak ragg, mu jublu ci bomb rek fi ngay cër bi ngay raxas, xat ba daa ba feeñ na. Summa xumoomul topp motale li jamihi jasadi ñeel mboolem yaram bi, mooy tamit nga raxas mboolem yaram wi yépp liy feeñ, waaye nag bi mutlaxil mbaa ci ndoxu mutlax, wa imraari yeddi ak rombale loxo yi, mooy nga jublu mu jublu ci rek nga koy sotti ndox ma di bomb ak loxo yi. Kon ñeent yooyu moom mooy farata yi, mooy yéene, sësale mooy loo def teg ca la ca des, ak bomb ak motale mboolem yaram, raxas yaram wi yépp liy feeñ ci ndox mi. Dañuy wax ne sangu farata moom daanaka lépp luy feeñ rek farata la. Mu ñëw ci sunna yi. Sunna yi tamit teela la jàpp rek ne ñeent dong la, dinaa ko lim nga dégg. Moo tax mu ne fas li ab dog la fii sunna nii ci ay sunnaam, mu jublu ci sunnay sangu. Mu ne sunnanuhu ay sunnaam daal mislal faraidi, wala mën nga ne sunnanuhu ay sunnaam toat def na ko lim mislal faraidi kem farate arbaxatan mbir mu muy ñeent. Aydan ba tey la daaman fa ka nga xam ne naxada gëstu na xam-xam. Aydan xëy na mooy aussi comme ñi nga xam ne français lañ gën a jekku, yaakaar naa noonu la de. Xanaa nee na sunna yi daal xamal ne buñ ko doon lim ñeent dong la kem farata yi nim toll. Mu tàmbale nag di la ko limal, mooy xaslu ka sag raxas li lil yaday ni ñeel ñaari loxo yi, lil ko ay ni ba ca ñaari tikku jare, mis la wudu kem sam njàpp, mooy nanga ko doon defe ca ba ngay jàpp rek, bi xayri may nen ci lu dul nar, mooy ci lu dul fen. Kon nee na bi ci jiitu daal mooy raxas sa ñaari loxo ba ci tikku jara. Tikku jara mooy fi ñuy takk montre rek, wala fi jigéen ñi takk seen lam yooyu. Madatun gàllaxndiku min xabli istinshaq ci njëkk saraxndiku, wa masu uznayni ak masa ñaari nopp la, ñaari nopp ya, bila sixaayin ci lu amul benn ŋaayoo. Lim ci jublu foofu mooy lu amul benn werante, boroom xam-xam yi daal werante wuñ benn werante, wuute wuñ ci lii mu jot a wax nii. Kon raxas sa ñaari loxo ba ci tikku jara yi, gàllaxndiku, saraxndiku ak masa nopp yi. Masa nopp yi nag daa am leeral bu mu ci leeral noonu, moom la bëgg a wax nii. Moo tax mu ne ani danaa jublu simaaka bën bënu nopp, mu ne bi kasrati saat ci kasra saat ga waxoo moom mooy bën boobu muy jublu. Nee na saq bun bën bën la baadun bi aji feeñ fi rax sika ci sa bopp. Wa safatul uznayni ak xëtu nopp bi, mu jublu ci ginnaaw nopp bi noonu. Xaslu ma raxas la nga xam ne zaxara feeñ na min ha ci moom, wamaag lépp nga xam ne batan nëbbu na xat man, wala mën nga ne yoo tabaru def na ko xalam, yoo tabaru def na ko bàyyi xel ci waxin wi gën a leer, xat man ci lu war. Fii li muy wax mooy noppi bi, xam nga noonu ko Yàlla binde noonu ci ginnaaw nopp bi, loolu di ci feeñ noonu ci ginnaaw yépp, ak li nga xam ne mooy nekk ci kaw noonu, danga koy raxas ba mu set, ndax comme loolu day feeñ dañ koy boole ci sunna yi. Day waaye nag fii day bokk ci li nga war raxas noonu ba mu set, bokkut ak nag bën bënu nopp bi nii laa bëgg a wax. Kon loolu moom mooy ñeenti wante ni ma sonn tey jii.